Jéye bu ñu nemmeeku woon foofee ca diwaanu Kolda, waa ji di wuyoo ci turu Arona Mballo bi nga xamante ne ni nag courant bi daan na koy mas mu daa jaaree fa ñàkk bakkanam. Ay mbokkam ña ngay ñëwaat ca feeba ginnaaw bi ñu xamalee ne moom Arona Mballo ku nangu woon la, bëggoon bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di métier coiffure ba. Moom Arona Mballo nag ginnaaw bi nga xamante ne tàggu naay mbokkam ne ma ngay dem liggéeyi ca métier boobu di métier coiffure ba, bam ca eggee nag ca la daal di génnaat ca bërëb ba muy liggéeyee, daal di utali fi nga xamante ne nii fa la ko jéeya ba daal di dalee ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ña ngi ñay xamal ne nag moom Arona Mballo ab ndaw la woon, ay atam tolloon ci 20 at. Ci biir loolu nag ba jéeya ba amee ba noppi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo jege woon fa jéeya ba amoon, ña ngi ñooy xamal ne sax nag moom Arona Mballo fakka nattu bi dalee bokkul woon sax ak fi mu doon liggéeyee. Bi nga xamante ne ni nag nattu ba am na, ñi nga xamante ne ni nag ñoo nekkoon ca diwaan boobule jege woon loolu Arona Mballo, ñu ngi xamal ne sax nag Arona Mballo benn yuuxu rek la daal di yuuxu, te sax nag bërëb bi nga xamante ne fa la ñàkkee bakkanam daal di nay xaw a soreek lool ak bërëb bi nga xamante ne fa la doon daane li nga xamante ne moom moo di dooleem. Ute na fi nga xamante ute na ak bërëb bi nga xamante ne moom fa la doon jàngee métier coiffure ba. Ca biir loolu nag ñu ngi xamal ne moom Arona Mballo ba mu demee ca bërëb boobu dafa fa la daal di laal li nga xamante ne moom moo di ab courant, mu daal di yuuxu benn yuuxu rek jaare fa ñàkk li nga xamante ne nii moom moo di bakkanam. Arona Mballo nag ña ngi xamal ne ab xale bu yaru la woon, nanguloon lool li nga xamante ne nii moom moo di patron wam ca métier coiffure boobule.